Dañuy gis ne ñoom maire yi ñooy seen socle bi ñuy sukkandiku pour mën a am ay mobilisation, pour mën a am ay militants, pour mën a tabax seen appareil politique. Léegi alerte ban? Parce que bu dee Pikine nga ma dëkk, gis naa Amadou Ba ñëw na fa recevoir jigéen ñi, di leen dig sax ay banques yoo xam ni day taxaw pour di financer seeni activité. Léegi ñu recevoir ko, maanaam muy jël par secteur, par commune, par gox ak yooyu. Léegi alerte bi nga xam ni war nga ko mën a alerte askan wi, ñu gën a yeewu, xàmmee li nga xam ni mooy jeu yi nga xam ni gars yi dañ koy def pour mën a utiliser leen ba am li ñu bëgg.
Baye Moussa, xam nga ni Pikine moom, bu doon dañuy wax dong maire, yow wóor na la ni Pikine moom seen maire tojul fenn.
Est-ce que am na maire laay wax?
Parce que tali bi ma jaar, bi may jaar man di ko gis. Chaque jour ma laaj ni est-ce que fii am na maire?
Yéeme na.
Waaw, chaque jour nga laajte est-ce ba xam fii moom am na maire wala déet.
Te ñu ngi laaj ay privilèges.
Waaw, te ñuy laaj ay privilèges.
Yéeme na.
Gis naa ko temps yi la mu dugg ci may ga.
Te kooku sax moo dalal candidat bi.
Beneen bi ci des mooy banque yi ñu leen di dig, Baye Moussa, c'est-à-dire jeunes yi nekk ci gox yi nag am nañ ci part de responsabilité, surtout les jeunes yi nga xam ni dañu nekk société civile. Xam nga tey boo nekkee benn jeune, boo waxee ñu ni kii dafa bokk ci parti bi, dafa bokk ci alliance bi, dafa bokk ci coalition bi. Mais ñi nga xam ni comme man maa ngi saluer position bu Fou Malade, nga xam ni day def, dafay yee ndaw ñi ci yenn ci ay position, surtout ci temps immigration clandestine yi amoon fan yële passé bi xale yi deewee. Dama ci def ci défendre idée boo xam bokk na ci ñi ëpp pertinence ci anam gi ñu ko défendre ci Sénégal ci jamono jooju. Wax dëgg Yàlla, ci niveau bi mu ko défendre ak façon discours bi mu tenir ak gouvernement bi, bu nekkee foofu def face na continuer lutte bi mu nekk. Parce que Baye Moussa, mënoo nekk premier ministre ci Sénégal, gis poste bii nga xam ñu fa dénkaane woon seen xaalis mënuñ cee jot, dafa nërmeelu. Nga nekk premier ministre ci Sénégal, gis CMS bii ñuy détourné ay millions yu bëree bëri, te état am loxo ci biir, donte privé la, parce que gis nañu tabb tey fa état tabboon ay nit. Nga nekk ci Sénégal gii ñuy laajte taxawaayu banque agricole, nga nekk Sénégal gii nga gis ay microfinance yuy daw ak ay xaalisu jàmbur, et jamonoy campagne nga dem ci dëkk bu mel ni Pikine di leen dig ay microfinance. Ku dof, caaxaan baaxul. Fokk ñu bàyyi tiitaange gi ñuy gëmloo nit ñi, c'est-à-dire Sénégalais bi dañu ko gëmloo benn dellu gannaaw goo xam ni mooy toujours dañu leen naan daañu leen financer, daañu leen financer, daañu leen financer. Mais ku lay financer? Baye Moussa, dama lay financer 5 millions, d'accord, fan laa jëlee 5 millions yi? Nan laa la koy financer? Lan nga ciy def bu ma la ko joxee ba noppi? Lan nga ciy def bu ma la joxee 5 millions? Ñaata nit ñoo leb 5 millions te xamuñu lu ñu koy doyee ba mu jeex? Ñaata nit la ñu fi dig 5 millions te 3 sax génnul? Boo déggee ñuy wax ay financement wu ay DER, ay financement wu yeneen i banqaas yooyu ñu taxawal noonu, da nga naan ñii lan la ñu financé ak fu ñu financé. Des fois da nga jékki-jékki gis benn citerne buy daw, benn kii, benn camion frigorifique buy daw ci kaw tali bi, ñu ni financé par DER. Ma ni ndaw assistance bu siiw ba mel ni bukki bëccëg. Yow di nga ma financé, man may liggéey. Ma séq ak yow ay dossier yu ma lay war a fay, nga jël sama jumtukaay bind ci yow yaa ma ko financé. Pour lan? Foo ma xëyal? Da nga maa lebal, dama lay fay di. Mu nekk jumtukaay may liggéey. Pourquoi may wax ñëpp ne yow yaa ma ko lebal? Yow, ñaata agence ñoo fi nekk tey yoo xam ne amuñu njëriñ? Man mbal benn benn mbalkay aquaculture yi ma gisoon sax tëj nañu. Agence nationale aquaculture du Sénégal mu ngi fi, et tant d'autres yoo xamante ni bi ay financement mënoon na ci génn pour ñu jagleel ko ay jigéen, jagleel ko ay ndaw. Léegi demoo ci monde rural bi, demoo ci kaw gi. Amadou Ba bëggee financer donc fa mu jëkkee woon tournéem di ay Potou ak ay Taïba Ndiaye, ñoo gën a mérito ñu tax fa ay banque financé leen. Ñu def entre aide ci wàllu commerce ci seen diggante. Mais pas Pikine. Ku yaakaar ni maire yi daañu nekk sa outil bi lay dajaleel mbooloo, nañu xam ni maire yi amatuñu sax mbooloo bu ñuy jaay kenn. Ba ci kanam.
Tey El Hadj, mu di financement yi nga xam ne wax nga ko démb, dafa am loo xam ne sama nee naa maa fekkee ba xam ne laaj saa su nekk ñi nga xam dañoo déposé woon seen ay projet, démb la leen doog a woo pour ñu financer leen, mel ni comme si ñun tey ñi ñuy jiite dañu mel ni ku nekk médecin après la mort.
Déposer leen seen projet moo war a jëkk xewi Sénégal. Système politique boobu ci jamonoy PP la fi amoon, bi Awa Gueye Kébé nekkee woon ministre des femmes. La ñu doon gëmloo jigéen ñi déposer leen seen ay projet ñu financer leen. Man ci laa ko commencé fàttali koo bokk. Gisuma fi projet bu taxaw bu sax bu ñu fi financé. Kaay ma financé la, kaay ma financé la, nguur du ko doxee. Nguur dafay taxawal ay banqaas yuy tax nit ki mën a même autofinancé wu. Dama soxla taxawal lëf, awma xaalis, mais nan lay def pour am xaalis? Ban opportunité la ma sama réew jagleel pour ma tës tësi pour mën a dajale benn 2 millions boo xam dinaa commencer def lëf? Mais fii da ngay gis bàyyi, maa ngi seetaan benn journaliste Mamadou Makhtar Sarr mu def benn reportage États-Unis. Sénégalais yi jaar Nicaragua. Am na kenn ku wax ni 8 millions la dépensé ci finance ci voyage am. Am na ku wax 6 millions 500.
Man gis naa ko dépensé 8 millions ñibbisi.
Ku dépensé 8 millions ñibbisiwaat. Ñu ni moo ko tey, déedéet, parce que amul environnement bu mu mën a prospérer ak 8 millions pour liggéey. Tey Baye Moussa, bu ñu xëyee xëyee bett la ni la xëpp 8 millions, yow Moussa nooy def? Ni la liggéeyal, bii lay doo liggéey.
Yoo xam nooy def.
Bii lay doo liggéey. Parce que boo nee damay def commerce, foo koy teg? Fan ngay ubbi pour def commerce? Boo nee damay def commerce, lan ngay def commerce? Téléphone, fëgg jaay, da ngay jaay pain, looy def commerce? Boo nee damay def technologie, jënd dem jënd ay matériel, koo koy jaay? Boo nee damay def élevage, foo koy defee? Fan? Da nga am espace. Boo nee damay def agriculture, da nga am suuf, da nga am ndox.
Même pas.
Parce que amul ay préalable lu ko jiitu. Alors man tey boo ma joxoon 3 millions ni ma liggéey ci tey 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 tey, mais ma liggéey ci, parce que xam naa forage ñaata lay jar, xam naa pompe ñaata lay jar, xam naa panneau solaire ñaata lay jar, am naa genn wàllu hectare suuf boo xam ne xam naa lan laa fay jiw. Parce que tàggat nañ ma ca kaw ga. Boo ma joxee 3 millions ni ma def ci, xam naa ñaata nag laa ciy jënd. Boo ma joxee 3 millions ni ma def ci, parce que xam naa bu ma duggee ci commerce lan laa ci jënd ak jaay. Parce que fexe naa ba def auto formation, mooy lu nekk laal naa ko, taaba taaba naa ko, parce que ba ma teelee xam ni nguur amul njëriñ ci askanam daa yàgg. Intelligence boobu la ñuy dugal ci nit yi. Baye Moussa, foog ñu teel a yee nit ñi ni leen ki la yilif moomu la, ki lay gouverner moomu la. Te li mu la dig da lay nax. Parce que dama teel a découvrir, xam nga kañ laa découvrir nguur, démystifier ko, bi Ablaye Wade nekkee ci opposition bi ni bés bu ma faloo dinaa def université machine yoo xam ne da ngay ñëw ni maafe, bés bouton yi mu sotti la maafe. Boobu laa démystifier politicien. Que nekk te capable nañu pour wax lu nekk. Nekk te capable nañu pour def lu nekk. Mu nekk ci métier bi, gis étudiant di manifeste, ñu dóor ko bal mu daanu, ñu dajale ab jaxal dem yóbbul ko seen bàyyi. Ba léegi mujjul fenn. Laa leen kii itam capable na lu nekk. Bu yeboo nga nekk ma dar daraan, ku la darul nga dar sa bopp. Foofu la ñu war a pousser jeunes yi. Dëkk bi dafa amul environnement bu lay permettre, parce que xam nga kii la dépensé naa 8 millions. Yow tey boo koy interpréter looy wax? Da nga naan daa liggéey ba am 8 millions. Non, dara ci wóorul. Est-ce que jaayul lu mu doon woon ci bàyyam?
Wala mu leb.
Mbaa mu leb.
Wala ñu tegg ay natt kuloo kuloo ko dem, natt bi des fi ñu ko fay ko fay.
Non, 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 xam nga booy natt sax day fekk nga am dara. C'est que li Khalifa wax, lépp rek wala mu jaay lu ko bàyyam bàyyeel ci matériel. Est-ce que jaayul suuf?
Surtout.
Parce que boo mënee liggéey ba mën a dajale 8 millions, parce que am nga opportunité boo liggéeyee.
Bien sûr.
Ñu bëri liggéeyuñu ba am 8 millions. Dañu commencé liggéey, lépp alalu jàmbur dugal ko ca.
Daal di dem.
Mu nekk benn quantité bu fa nekk boo xam da ngay foog ni Moussa moomu magasin bi. Fekk na magasin wu Moussa bi, sama marchandise mu ngi fa, marchandise su Mami mu ngi fa, marchandise su Khalifa mu ngi fa. Da ngay foog ni Moussa moomu magasin bi ak 8 millions, fekk na bul xam nan la dajalee magasin boobu. Fii Sénégal amul environnement, amul cadre bu permettre ndaw mu liggéey. Moo tax ndaw ni la def dépensé naa sama voyage peut-être 10 millions wala 8 millions, nga foog ne dafa amul jomu liggéey. Bul xam nu mu amee 8 millions yi.